Fekk leen ma ci page Facebook bu jàppal.net, ñu fekk fa waa team RDC. Ñoom ñu jël seen xalima bind ci anniversaire Ousmane Sonko bi ba seen xol set. Ma ne la kay, ñu bëri ci internet bi ñépp a doon souhaiter un bon anniversaire ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Ma ne la message bu dem sa morom dik. Looloo waral waa team RDC jàkkaarloog moom, kenn ku nekk di ko souhaiter. Ñu dem liiral leen commentaire. Ñu doore kook Aminata Fall, nee na: Seydina Ousmane Sonko, wax si yow du jafe ndax yow bëri nga ay jaloore. Sa morom moom amul ci mim réew. Chéri Adji Sarr, 2 mois dong moo la dese pour nga tudd sa doom. Ngente opposition ngay am foofu di la wax nag loo dund doyul. Laaxi moom na doon laaxu araw. Je te souhaite tout le bonheur du monde. Ñu jàll ci Mansour Dramé, nee na damay laajte anniversaire bi ndax dañuy def trouble à l'ordre public wala pour mën a séddale gâteau bi. Léegi nga gis nag Momo Thiam daa di woote biir Assemblée nationale pour ñu voter loi bi nga xam ne day tere kenn kuy jaay gâteau. Ñu jàll ci Big Boss, nee na ko longue vie à toi, yaay suñu président, parce que xamal nga ñu lu bëri lu làqu woon ci biir réew mi. Mais ñi nekk ci réew mi dañoo jànguru histoire musulman yi, moo tax mënuñoo fàttaliku nguuru Firawna ga. Mais nag ñu ngi ñaan Yàlla na la Yàlla aar, defal la wér ba pare itam sàmm la. Ñu jàll ci Ndeya Lum, nee na pin pep, may leen ma tuuti rek ma wax ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, borom le 15 juillet. Moom nag wax ci moom day yomb lool, parce que ku ko xamul rek dégg nga ko, ndax kat Ousmane Sonko mi moo tax ba jeunes yëpp yeewu, macha Allah, di gestu itam li xew ci réew mi. Kon kooku moom anniversaire am anif de l'année lay doon. Bref, happy birthday président, dundal ba énervé, inchallah 2024 ca pale bala. Ñu jàll ci Khadijatou Rasoul Diop, nee na waaw, fu heure bi toll mënumaa xaar ba 0 heure. Ma ni kii mooy Ousmane Sonko, l'homme qui a sonkolisé le Sénégal, le jantal président, moom mi nga xam ne lu dul Sénégal ñoru ko. Ñu jàll ci Myriam Sy, nee na ko joyeux anniversaire mon mari, je lui qui j'aime moo may très nelaw. Si manifestation yi dama manifester ba sama tànk dag, ndekete yoo loolu mbëggeel bi la. Sonko, I love you, je t'aime Ousmane Sonko. Su ma màggee nag nga def ma troisième femme, I love you. Ñu jàll ci Awa bu maam Khalifa, nee na ko Sonko borom Sénégal, Sonko borom Casamance, Sonko mu jantal mi, Sonko mu rafet mi, yow loo dund doyul. Yàlla na la Yàlla sàmm, aar la, yiir la ba pare itam suturaal la. O bi comme honorable, U bi comme utile, S bi comme sensation, A bi comme admirable, N bi comme noble, E bi comme exceptionnel, S bi comme sincère, O bi comme honorable, K bi comme kankura, O bi comme honorable. Ñu jàll ci Codou Ndour, nee na chéri Aji Banjoli Sarr ngay am foofu, borom niveau né dans 2 mois. Papito Kara, waxal ma Ousmane Sonko nga ni ko anniversaire bi jërul rassemblement non autorisé, ndax kat dañuy séntu xew te xew boobu xew opposition la. Loolu nag du ay fo. Te bu loolu weesoo nag, président dundal ba énervé, ndax troisième vague bi nga xam ne mooy waaj a ñëw, Sonko yow rek si man dara. Ñu jàll ci Thierno Kane, nee na lu mu am lu nekk am fitam ak gëm Yàllaam ak dëggoom dongo ko ko may. Garab nag bu waree doon kër ëllëg, law ba du ko gis ba di ko yet. Ñu jàll ci Cheikh Moustapha Sow Basir, nee na ko joyeux anniversaire Ousmane Sonko mu sell mi, inshallah yow 2024 moom gannaaw Yàlla yow la ndaw yi yaakaar, amal jàmm rek. Ñu jàll ci Jamil Ndiaye, nee na ko ñaf sa anniversaire bara, pourtant nag xew bi moom tuuti rek mu xaw a bokk ak bébé bi anniversaire. Ñu jàll ci Aïta Samb Mbeng, nee na ko joyeux anniversaire Ousmane Sonko, ma koy ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér. Mani bis bi nag dafa ala dawme, mook sama caat bi ñoo ko bokk. Joyeux anniversaire Mourtala Thiam. Ñu jàll ci Ndiaye Kang Fore, nee na ko joyeux anniversaire Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ba population bi certifié ko te muy dëgg. Yow moom jeunes yi dañ laa war di fay chaque fin du mois, ndax li nga def ci ñoom moo rëy. Yow yaa ñu yee ba pare ubbi si ñuy bët, war ñu dëgg ba mu leer. La politique n'était pas à mes affaires, mais notre présence sur la chaîne politique a fait de moi un grand patriote et maintenant je n'ose même plus de lâcher un sachet dans la rue. Nous participons à des set setal sans même être invités et qui sont même pas dans notre quartier. Yow rek yaa mën a tax ma taxaw buntu yi kat di dóoranteeg policiers yi plus de 3 jours. Bref, yow moom dundal rek, dundal 125 ans, ndax kat sa dund gi moom jar na ko. Man moom bis ni ki tey may naa la 5 ans si at yi ma war a dund pour mu nekk sa cadeau anniversaire. Ñu jàll ci Cheikh Sène, nee na ko joyeux anniversaire Alaaji Cheikh Oustaz Ousmane Noreyni Sonko mu sell mi, Yàlla nga nekk président 2024. Hey mbay Cheikh, xam nga nu ñuy def, baal ma jox la mbuusu bisaab, xam naa ne moom sonnoon nga lool ba ngay bind lii.
Joxaleen ma ko foofu benn mbuusu bisaab waay. Waay déet waay.